Delloo si li ñu moomoon rek, dinaa ko def. Tey delloo si wuñu suñu parti politique. Ñi doon wax ex Pastef, ex Pastef, léegi dinañ ne Pastef. Dellu si na wala dellu si? Tey delloo si wuñu suñuy éligibilité ba ci sama bos man mii. Te am na ñu taxaw ba ci opposition bi ne d'ici 2039 Sonko du nekk candidat. Yàlla ne samay mbir noppi naa ci bu yàgg. Waaye tey génnewuñu des centaines et des centaines de nos frères et sœurs qui souffraient dans les prisons. Ñi daan wax nañu toog bu ñu gagné, qu'est-ce qui vous garantit? Qu'est-ce qui vous garantissait que dinañu gagné? Waaw, par extraordinaire suñu gañewul woon, xam ngeen ni ku fi njëkk a toog, la may njëkk a def mooy liggéey bii gars yi sumboon mu yeggale ko. Kon maag Bassirou mii 10 ans la ñuy jël parti bi, ñu seyal ko, projet bi jeex. Loolu yëpp parce que on voulait faire un fétichisme des élections. J'ai dit non, dinañu dem ci élection bi soobee Yàlla. Peut-être ñu doon wax loolu xamuñu. Man de, prison bi ma ne woon, suite lañ ma ko jox, suite, chambre, salon, double climatiseur, télévision. Ñi fa ñëw gis nañu maam sama gandim këru 300 mètres carrés, di doxantu, teg fa sama vélo di pédale. Waaye est-ce que xam ngeen ni président Diomaye bi pendant 11 ans 11 mois, 9 mètres carrés la de woon, ñu boole ko yeneen ñaari nit. Xam ngeen condition yi mu nekkee woon, jooyu ko fenn. Mais est-ce que xam ngeen ni li ëpp ci suñuy xale yi ñu ngi woon ci condition yoo xam ne kenn kuñ fi tegoon ci condition yi boo matul du génn ci prison? Suñu responsabilité en tant que autorité morale mooy suñu amoon prox ndoll génne ñooñu te yàqul dara ci li ñuy liggéey, dinañ ko def. Moo tax nit boo àndeek moom léeg-léeg da nga koy wóolu, doylu ko. Buy def xamoo, teyal ba xam rek. Loi d'amnistie bi, coow bu ne dégg nañ ko ci, muy deuxième poñ boo xam ne discuter nañ ci. Dañu ñëw wax ma loi d'amnistie, may leen soxlawuma loi d'amnistie. Su leen doyee, vous abandonnez les charges, parce que xam ngeen ni taxawul. Ñu def non-lieu, nit ñi ñibbi seen kër. Ah, ñu ne dee rek, ñoom loi d'amnistie lañu bëgg. Mais suñu defee loi d'amnistie, ça nous profite. Waaye instruction bi ma jox suñuy député mooy bu ñu àndee loi d'amnistie bi, interpeller leen ministre de la Justice. Bu dee léeg-léeg li bokk na ci, voté non. Bu dee léeg-léeg li bokk ci, voté oui. Keroog bi ngeen dajee ci suba balaa ngeen dig Birame Souleye, message boobu la délivré suñuy député. Pourtant dégg naa ci lu nekk. Ñëw nañu, réponse bi leerul, voté nañu non. Teewul loi ba jàll. Moo ñu andi fii ñu nekk nii tey, jàkkaarloo Sénégalais di wax ak yéen. Kon dafa am loo xam ne dox na ci stratégie te ñu bari xamuñu ko, te merewuma ci kenn, ndax fa ñu bàyyi woon parti bi ba ñuy jàpp, peut-être ñoom foofu la ñu toll ba léegi. Fekk ci gis-gis ak yeneen ava évoluer. Ñetteel bi ñu wax mooy dialogue. Loolu suñu position mu ci see changé. Dañu ne woon kenn du teg pistolet suñu bopp di ñu dialogue loo. Booba jamono pistolet la woon, jamono jii nag bazooka la. Waaw, naka la ñuy demee dialogue? Parce que ñun, ku ñu xam ci politique bi ñu commencé ba léegi, constance nga ñu xamee. Gis ñu lu fees suñu bët. Moo tax nag bu ma leeralee yooyu yëpp di wax nii, te li ma wax nii yëpp nag, saa suñu ñëwaan ba ñu waxtaan ba noppi, dama leen naan andil leen ma sama candidat. Ñu andil ma Bassirou. Dinañu toog 3 heures de temps, 4 heures de temps, je lui fais un compte rendu détaillé. Amul lenn lu ma mus a def te waxuma ko. Moo ko waxee ba noppi, mu wax ma lu mu xalaat, ñu tënk naka la ñuy doxalee li ca des. Léegi nag weesu nañu loolu, dañuy dellu sant Yàlla, ndax Yàlla deseluñu dara de. Ëllëg bu ñu bindee suñu mémoire, lu bari dinañ ko xam, ndax xajul fii.
Mbir mi moo raw film ko boy xajul fii de, waaye nañ ci yegsi. Ñu war a dëgmal nag lu am solo muy élection bi. Mbokk yi, élection bi dañ koy gagné, incha Allah. Bis ni ki tey bu ñu jógee fii, discours amatul, futtiku. Ëllëg ñi nga bëgg a yeewu ji Ziguinchor, bu soobee Yàlla, daal di commencer campagne. May lancer appel nag Sénégalais yi, xam nañ ni bëgg ngeen ñu lool, xiif ngeen ñu lool, waaye na ngeen ñu comprendre. 7 jours de campagne lépp xaju si. Ñu leen koy ñaan rek, ku ñu jaarul goxam bu mu mer, ku ñu taxawul goxam romb rapidement bu mu mer, parce que élection boo amee 20 jours sax mënoo def le Sénégal. Waxuma laa léegi ñu dese la 7 jours te génnaguñu Dakar. Militants yi xamante nañu léeg-léeg ñi ñi def ko affaire sama koñ, sama dëkk. Déedéet, ñun gagné lañu bëgg d'abord. Kon bu dee ay candidat ñoo mën a ñëw toog fii, bàyyi seen lépp ñëw toog fii, mënoon nañ ne man sama candidat bopp la, maa ngi dem. Kon kenn ku nekk na xam ni patriotisme bi ñuy wax fii la war a feeñee. Dina doon campagne bu méttee méttee métti. Caravane lañu mën a def, dañuy traverser rek, waaye luñ ci mën def rek nañ ko ci def. Mais ñuy ñaan ñëpp, li daan am ci ñu ci campagne yi, dañu war a jaar itinéraire bi, pourquoi def ñu lii, mer naa, gedd naa, li tax ñëwuñu sama dëkk, li tax wàcc ñu nuyu kilifa gi. Suñu amoon sañ-sañ, loolu lépp nañ ko def. Mais su mënul nekk rek, lu mënul nekk rek nañ ñu ko nangul, te bu mu tax bu mu tee ñu gën a takk digg yi, parce que avenir u Sénégal la, du affaire u nit, du affaire u koñ, du affaire u dëkk. Ñaareel bi mooy dama bëgg nit ñi bu ñu waxati sax lu jëm ci Macky Sall. On se trompe de combat. Macky Sall, keroog bi mu nee man dootu nekkatuma candidat, lañu pare moom, du suñu adversaire. Waaye am na lu gën a garaaw fuuf, mooy candidat wu Macky Sall, Amadou Ba. Bu Yàlla ñàkkee bëgg Sénégal dëgg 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 rek, na ko jox Amadou. Wallaahi, yéen xam leen Amadou. Sénégalais yi, question bi ñu waroon posé wu rek mooy simple fonctionnaire nu mu mun a yor alal gi yépp? Loolu rek jar na bañ a votel ko. Maag moom ak kii ñoo bokk liggéey. Wax dëgg Yàlla, ñun amuñu dara, wala am nañ tuuti. Waaw, fan la milliardu Amadou Ba jóge? Est-ce que Sénégal dañuy poser question boobu? Kon loolu rek doy na ñu ne kii mën warul mën a nekk président réew. Vous savez, man bëgguma ñu dugg ci débat de personne. Dégg naa ñi naan dëkk sàngam la jógee, du Sénégalais. Déedéet, Sénégalais la, fii la juddoo, jàngee fi, am nationalité, def fi toute sa classe. Du Sénégalais la, gënuma koo nekk Sénégalais. Tey ñëpp jógee ci dëkk yooyu, gis nga Sénégal dëkku teranga la. Ñun ay panafricain lañu, ay Sénégalais ngi dund feneen, ñenn ngi dund fii. Ku ñëw jaar fi mu war a jaar, am kayitam, Sénégal la ñun ñëpp. Bu ñu stigmatiser kenn, bu ñu stigmatiser kenn, loolu baaxul. Suñuy natt nañu wax kii, est-ce que ay loxoom set na, est-ce que bëgg na réew mi, est-ce que am na compétence yi. Leen nag, première question bi tontu naa ci ba noppi. Ñaareel bi, benn bi ci moom laa ko defoon spécialement. Mu ngi wër nag di wax, yor làmmiñam di wax, nee na ñu ngi lay attaqué. Bukki nag bu yobee waxambaane, Amadou Ba mënuñoo yàpp de, ndax dañoo bokk di liggéey. Yàgg naa jël lu mu warul jël, ma ne ko tegal ci suuf. Direction générale des impôts, ma yor syndicat, yàgg naa laal lu mu warul laal. Man vérifié naa entreprise, bind ko ay milliards, mu laal ko, bu ko wàññi, ma ne ko boo ko laalee ma diggaale ko yow. Te taxaw naa Assemblée nationale, interpellé ko ci li nga xam ne alalu réew mi la, mu salfaañe ko ngir bëgg a neex tubaab yi. Kooku di ngeen ko jox réew mi? Balaa may dee ñu ne compétence, compétence la, expérience, expérience la, ndandal alal réew mi. Kon may lancer aussi un appel kilifa diine yi.
Ku am sa programme, wax ko Sénégalais. Boo amul programme, demal nga toogi. Yooyu ñuy wax ay waxu tappale la. Bi may nekk fële, li ma gën a métti ci communiqué bi nga xam ne ñaari président yi génne woon na, du le fait que ñu wax nañu def li, nañu def li, mais le fait que ñu dugal leen ci débat boobu naan y a des gens qui manipulent les jeunes sénégalais yu ne ñu ne leen dañuy reporter seen élection, ñu ne d'accord ñu. Sénégalais yëpp jóg. Sénégalais yooyu jógoon contre Abdou Diouf ci jamonoom, jógoon contre Abdoulaye ci jamonoom, nga ne ñooñu dafa am ñu ne seen gannaaw di leen financer ak ay terrorisme ak yooyu. Nañu respecter sénégalais yi. J'ai beaucoup de respect pour ces anciens présidents, mais waruñu leen dugal sax ci yéen. Il faut ñu respecter peuple sénégalais bi. Dafa mature, egg fi mu war a egg, xam li mu war a xam, di choisir ses combats nag. Kon nañu concentré wu ci l'essentiel. Le plus grand danger qui guette le Sénégal aujourd'hui s'appelle Amadou Ba. Te jàpp nañu lépp alal moo koy def. May interpeller encore une fois le président Macky Sall, parce que responsabilité am la, ndax schéma bi ñu teg ngir bëgg a def li ñu def, ñun xam nañu schéma bi ñu teg pour ngoonu élection bi ñu.